Xaadim, dama ne Balla, pour man bu demee rek songanteeg Eumeu Sène ci ko ñaari combat bi passé, dama gis ne Eumeu Sène da koy bloqué, da koy dëbb naax bloqué ko, du mën a bëri ba lay xew-xew. Xam nga, man li ma jàpp mooy Balla mu njëkk a xeex ba wàññi Eumeu, door a dem bëreeg moom, parce que mbër boo ko wàññee dem bëreeg moom, dem bëree jeeg moom, dafay am lu muy manqué quoi, nga mën a def li ngay def dem ñibbi. Xam nga lu ma la foofu laa bëggoon jeexalee. Xam nga, léegi après yéen ngeen expliqué.
Ok, foofu dinaa boo gisee bos, d'accord, foofu dinaa ci ñëw, mais man question bi damay faral di wax chaque jour, bu Toldo bu Pikine di wax ak bu Toldo amateur di wax, amateur mooy wax ci xalaat sama maam, sama amateur bi ma gëm bokk. Gis nga Balla Gaye Eumeu Sène troisième combat bi, maa ngi dégg yéen a ngi wax naan maanaam buñ ca demee Eumeu Sène ba woon nekkatu fi, Eumeu Sène kii, Eumeu Sène la. Attention, far moo fi am rek ak wax lu la neex, waaye ñaari mbër bu ñu àggee nekk xale bëri ci seen digg doole, nga daan ko, ñuy jëm ca kanam, ñu demaat ba ca kanam nga daanaat ko, ñoom ñaar ko ci yóbbu retraite yóbbul moroom ji. Donc foofu ñàkk doole buy am ci ñoom ñaar ñëpp lay doon. Balla Gaye mënatu la jox forme bu mu la daan jox ci àdduna, dëgg neexul, loo ko mënti wax da nga koy wax parce que loo neex nga koy wax. Eumeu Sène mënatu laa jox forme bi mu la doon jox ci àdduna, dëgg neexul, loo ko mënti wax da nga koy wax lu ko neex, mais da nga koy wax dëgg. Donc bu ñu demee bay bëri ci ñoom ñaar, foofu ki fay gagné mooy ki nga xamante ni mi ngi bëree ci expérience. Combat boobu du combat doole, combat expérience lay doon. Donc expérience bi mooy man Balla Gaye du ma ko digal muy ñëw naan day duma ci Eumeu Sène. Xam nga tax bu fekkente ni Eumeu Sène dafay dem àll, dafay gën a génn làmb, kooku li muy wut si mooy à chaque fois boo gisee boo déggee mu naan la Balla Gaye 2 xamul lu koy gaañ, mooy à chaque fois Eumeu Sène bu cokkaasee Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 day riir ñëw xeex seen moom, te ndaama la Ballaa ko sut. Heure bu Balla ñëwee song xeex ak seeg moom, moom lu mu mënti am moom da koy def ci song bi. Ci song boobu mën na cee jiwale ak moom, ci jiwale boobu muy jiwale ak moom ci biir bëre Balla Gaye ci la ko naxee woon ba njëkk koo jut, Balla yóotu ko mbot mu rëpp ko. Donc loolu mën na ñëwaat bu fekkee Balla Gaye dafa bëgg a ñëw pour duma Eumeu Sène. Donc man su may doon Balla Gaye 2, duma ko dumaloo Eumeu Sène. Troisième combat dama naan bu arbitre bi ñëwee toogal say tànk, loolu musta def, nga jàkkaarloog moom léwatoo benn benn, boo dóoree benn teel sa loxo, bu Eumeu Sène ñëwee nii ki jàpp ko ba noppi ngeen bëre yéen ñaar, parce que wóolu nga sa bëre, donc bu ragal bëreem. Mais du ma ñëw naan ko xeexal ak moom. Su ma ñëwee ci Eumeu Sène, su ma ko yoroon di ko andi ci combat troisième ak Balla Gaye 2, dama naan ko bu arbitre bi sifflé daan nga dóor Balla Gaye mu lay song, mais lamb ji amuloo looy woote ci cokkaas, amuloo looy seete yi ci bëre, bàyyi ko moom mu bëreel bëre boppam, tente action moom ci biir bëreem, garder sa esprit, garder sa poids, mën nga ko juumloo daaneel ko. Maanaam yow tiina Eumeu Sène bu ma ko yor dama naan amuloo dara looy def ci Balla Gaye, seetaan ko moom mu jël bëre bi, seetaan ko mu jël lépp lu mu bëgg ci làmb ji, boo ñëwee nga juumloo ko daan ko. Mais Balla Gaye bis bu loxoom jugee pour xeex seeg Eumeu Sène, ndaama la moo ko féete suuf, te bu jiwaloo ak moom loxo mën naa dar gémmiñ. Man moom loolu laa xalaat en tant que amateur. Kon donc man du ma digal Balla Gaye 2 muy ñëw di duma si Eumeu Sène, parce que boo xoolee loolu moo ko juumloo ci ñaari combat yëpp, te kon loolu baaxul ci moom. Man loolu laa jàpp quoi. Beneen bi topp mooy sànq yaa ngi koy wax Eumeu Sène, gis nga façon bëre bi muy bëre, même bu jëmoon ba gën a nekk mag ci technique bi muy bëree, comme ci yegg ak yow ci suuf, bu ngeen jaxasooyee loo ko ci may lu ne mën na la cee daan. Gis nga li ne ci Modou Lo nekkul ci Eumeu Sène, waaye gis nga li ne ci Balla Gaye nekkul ci Modou Lo. Moo tax ku ci juger sa moroom bis dana ñëw nga mere ko la, mere ko la def la, parce que boo xoolee ñoom ñett li waral ñu def 2-2, ku ci nekk da ngaa natt sa moroom ci sa moroom. Eumeu Sène daa daan Balla Gaye deux fois, nawloowul Modou Lo. Lu tax? Parce que Balla Gaye dafa daan Modou Lo, Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye, Balla daan Modou Lo, Eumeu Sène am Modou Lo toog ci signature bi ne champion kolo kolo la, ñu ne ko tax mu ne ñi ma daan daanu leen fépp fu ma réussir dafa échec. Donc daf ko jugé ci ay adversaire. Balla Gaye 2 ñëw bëreeg Modou Lo daan ko, Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène, Balla Gaye amaat revanche, xool gis ni moom dafa daan kii te kii moo daan kii, kon moom war na mën a daan Eumeu Sène. Ñëw jugé foofu Eumeu Sène daanaat ko. Kon seen combat yi ñu jëm du ay combat jugement ci adversaire, combat technique la, mais combat xel la, combat expérience la. Képp ku ci say supporter xëpp ci sa kaw moroom, wala mu jaay la affaire fit, wala mu jaay la affaire ay sadik, Di nga dem te boo demee dinañ la daan balaa ngay comprendre nag arbitre bi sifflé ne la làmb ji jeex na. Loolu laa amoon lu ma ci sant en tant que amateur quoi. Bamba, ñëwal.
Affaire.
Waaw, mais Toldo, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, frère.
Waaw, mais Serigne, maa ngi lay bégee yow it.
Maa ngi lay siyaar gars, lépp jàmm.
Waa cool, mais di nuyu gars yi seetaan live bi yëpp heure bii nii ah. Bon Serigne, ci yow laa njëkke. Maa ngi dégg sànq nga ne bu arbitre soufflé, Balla dóor mu daanu mën na am ci diggante Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Balla Gaye mën na humilier sax Eumeu Sène ci làmb jooju ndax fuggam ak meram, ndax 2-0 yi mën na nekk. Mais dama lay wax na la Balla Gaye 2, arbitre mën na soufflé, riiram boobu muy def mu ne bërit. Toldo mi ngi la koy wax, gis nga bu jiyoo ak moom leneen la ñuy wax, da koy daan ba ñibbi, après ñu fàtte. Combat boobu combat calcul la. Combat boobu Eumeu Sène soxlawu ci dara, tout soxlawu ko ci, amul lu ci bëgg. Balla Gaye 2 mooy wuti. Balla Gaye 2 mooy wuti. Te man combat boobu gis naa leen li am ci Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ne bi mooy Eumeu Sène. Ku ne xam ne na nag boo Balla Gaye 2 moom arbitre bu soufflé, combat bu yàggee sax dañ naan non, ana Balla Gaye, ana Balla Gaye. Mais Eumeu Sène bu fekkee dafa ñëw taxaw soxlawu ci dara. Mais Balla Gaye 2 ay mbokkam duñ ne ko demal soobu ñu walanteeru xaru, duñ ko def, duñ ko ko def loo. Jot naa ay mbokkam duñ ko ko def loo. Kon moo tax dama la bëgg a wax benn affaire ne la muy làmbi Eumeu Sène di Bombardier, di làmb Bombardier Balla Gaye, di Balla Gaye Eumeu Sène. Combat yooyu noonu dafa nekk combat yoo xamante ni bii ne souvent maa ngi man damay dégg ci yenn supporteru Balla Gaye 2 sax ñu ne adversaire yi Balla Gaye 2 jël yëpp kenn lañ ci respecté, muy Boy Niang numéro 2. Ma ne leen nag yéen da ngeen maa jaaxal yéen chinois yi, parce que lu tax yéen chinois yi da ngeen maa ba jaaxal mooy fii la leen waa ji jàpp, takk leen, taxañ, teg leen na leen, daan leen benn yoon, ñu ne déet, mu daan leen ñaari yoon, ñu ne déet, ngeen wër fu nekk wax ba troisième mandat bi am. Kooku bu ngeen ko respecté wul, kan ngeen war a respecté? Kon ngeen bëgg na Boy Niang 2 ngeen bëgg a respecté. Et puis maa ngi dégg ngeen wax ci problème mu âge sànq. Suma gars yi, bu ñu naxantee, boo yóbboo Balla Gaye 2, boo yóbboo Eumeu Sène, Balla Gaye 2 ci yoon wi nga koy lay tegu, du ko fi bàyyi. Bu xëyee dem, bu ngontee mu dem. Eumeu Sène bu xëyee dem retraite, bu ngoonee Balla Gaye 2 dem retraite. Parce que lu tax, même bu dee Eumeu Sène moo ko maga, mais mageel man souvent gars yi dañuy réere mbir, mais dañuy bëgg a jël atu Eumeu Sène bon def ko jamonoy colonial ba. Mais Eumeu Sène magewul Balla Gaye 2 lu tax ñuy wax loolu. Gars yi nañ ciy bàyyi xel, gars yi nañ ciy bàyyi xel. Eumeu Sène magewul Balla Gaye 2 lu tax ñuy wax, magewu ko mag googu noonu. Minimum magel gi mën na nekk 4 ans ou bien 5 ans. Te nag Eumeu Sène toogul bàyyi boppam, mi ngi liggéey. En tout cas combat boobu noonu li ci ëpp solo man li ma ci gis mooy su arbitre bi soufflé, lu mën di xew mooy Balla Gaye 2 bërit bi mu daan def moom du ko def ci combat mag Eumeu Sène. Waaye ku ndóbin récemment boo séenee lu ñuul daw, ñaari defi dim am yëpp looloo ko ko may. Mais ñaari defi dim am yëpp looloo ko ko may.
Billaahi.
Su waay arbitre dina soufflé nga ñëw di volontaire di dem, ay mbokkam li ñu koy wax mooy hey dofoo. Dofoo lañ koy wax, dofoo. Lii ndam lañ ci soxla. Parce que benn affaire dafa am ah. Beuz maa ngi lay nuyu. Parce que benn affaire dafa am. Bi nga xamante ne bi premier combat bi am na, ñu takk Sinwaa daan. Deuxième combat am ñu takk Sinwaa daan. Ngeen toppoo trois fu ngeen warul ci àdduna bi amul. Naan troisième mandat, troisième mandat moom ngeen di waxtaane ba combat bi am. Kon Balla Gaye de ay mbokkam duñ ko yebal ne ko demal nga volontaire ci waa ji. Balla Gaye de loxoom du jóg, su loxoom jógee ci leneen mooy xew. Su boobaa nit du fi demandé quatrième mandat, déedéet, ci la ñuy tàqale ko ñoom ñaar. Bul sax sonn. Comme nag moom moo wax ba avance bi lu nekk am na benn ku ma doon dégg ci Lamine muy def ak moom benn discours, mu ne ko muy waat sax benn paala, mu ne bu combat Balla Gaye 2 taxawee ak Eumeu Sène dina ko may kër, dina ko may xaalis. E curki jam léegi curki jam yëf yaa ngi nii taxaw na. Man yàgg na ma man discours Père Gaston Mbengue, billahi wallahi ci laa déglu rek ma xam ne combat Balla Gaye 2 Eumeu Sène dina taxaw ci discours am boobu. Waaye parce que ñëw na tegal ñu fi ay argument chinois yoo xamante ne bii ne tey jii nii yow bu fekkee am nga dégg-dégg rek da ngay daal di xam mooy lan. Bon Eumeu Sène boo bàyyee bëree kii du la may lii, kii du la may la ma ok kon waa ji ñu ngi koy mocc. Booba dafa rëq, ñu ngi koy mocc. Mocc nañ ko nag léegi ba tànk bi taxaw na. Léegi nag li ci ëpp solo mooy gars yi nag nee nañ ndaama gi bâtiment bu sol ndox la, nee nañ mag gi dugg na.
Parce que nag bon, wanegoon na ko ci combat ak Lac de Guiers 2, ñëw na indil ñu fi aw biir ku taat ak ndaama la. Yow tool doo xam naa loolu, après di nga ko wax moom am. Mais li ma la mën a wax mooy ndaama googu ak chinois bi, seen combat lu ci mën di am, lu ci mën di xew mooy ku ci jekku sa morom suulal. Mais leen daal laa lay démentir, yow Beuz, yow nga waxal ma ko Lamine, yow xamal ma ne ko dama daan wax ne man moo ragal, dama amul fu ma ko yóbbu ne moo ragal, dama ko. Mais bu ñuy wër ragal ba gis Bombardier, billahi wallahi wa taala, jàppal tapet pire ngi noonu frère boobu. Parce que mënuñu ne avance ngi nii, nga ne xaaral ma tàggu samay mbokk ñëw, ngal dem lànk ne doo ñëwaat. Mais Père Gaston moo ko wax te loolu lu wér la, lu wóor la. Mais pourquoi pas Bombardier moom xanaa du dugg YouTube di xool? Bombardier xanaa du dugg YouTube di xool? Waxuñu dara muy dem di jëli combat, parce que moom moo ne képp ku ko daan am na rêve pour bëri waate ko. Mais pourquoi pas nangul jël revanche ak njool mi, mu bàyyi ko fi dem jëli Ndaamal Pikine gii. Ndaamali moom it amul leen ndaamali may ma tuuti, ndaamali moom it amul lenn lu muy def, ñu koy wax njool mi muy wëriwaat di dem jëli silwa bii. Mais c'est affaire de groupe WhatsApp yooyu mooy lan? Gars yi nañ jóg ci
li laa lay yow laay défendre. Chinois yi di wax naan ay xawma li nga laa bëgg a wax ay yow doo dem noo xaar xaar, dama gis sama benn gaal, moom sama gaal la, chinois la, mais sama waay la.
May ñooñu moom ñooñu duñu dégg duñu amul benn chinois buy dégg man laa man amul benn chinois buy dégg lu neex ci man.
Léegi xaaral, léegi léegi moom daf ni Daf ni Bamba,
benn chinois buy dégg lu neex.
Bamba.
Yow lu la Balla Gaye 2 def, ma ni ko man leen yéen chinois yi, il faut être sportif, mënoo leen toog heure bu leen neexee lu leen neex yàq Eumeu Sène. Kon xanaa ñi
C'est que dama loolu man encaissé naa ko suma téléphone li ci ne ci vocal, suma téléphone li ci ne ci vocal tool. Billaay wallaay, xoolal bu xool gis nga chinois yi li ñu bëgg
lu leen neex la ñuy wax Eumeu Sène. Kon yow waxal lu la neex.
Non, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Bamba.
Waxal ma dégg, waxal ma dégg.
Chinois yi ngay xas yow, chinois yi ngay xas ñoo la daan yow.
Ragal bañu ma loolu.
Yow mi xam ndaamali daan la.
Bañu ma loolu. Mais dama ne la fii kan moo fi daanuwul? Ah, fii kan moo fi daanuwul?
Yow mii di wax naan chinois.
Waaw, mais dama ne waaw, dama ne andil ma fi mbër mu daanuwul.
Yow Balla Gaye, yow Balla Gaye Démb maa ne ko chinois, mu ree bay bëgg ne naan luy chinois, ma ne ko Bamba Kabo mu la ko tuddee.
Ay waa léegi dama la bëgg a waxal benn affaire, dama ma tënkal la rek wax ji. Man dama nekk nit boo xamante ne bi du ma ne Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Bu indil ma fi mbër mu daanul. Balla Gaye 2 la ñu boole fii Tapha Tine ne arbitre pare nga, Tapha Tine pare ka. Balla Gaye 2 fëgg ko, fëgg gërtal ko, Tapha Tine génn saako, ñu génn waat, Balla Gaye 2 daan ko ba toog ca koom. Loolu leer na, finaalu nañ tëdu.
Waaw.
Te du loolu finaalu nañ.
Waaw.
Ah, fii lañ la daan yow, fii lañ jàpp Sinwaa bi takk ko taxawal. Biñ ko balee Mohamed Tyson dana gars yi takk leen basak yi ñu dégg ñu dem ñibbi. Après foofu lu fa xew? Continuer, wax ma lu fa xew foofu.
Mais yow yaa Basuka, lu fa xew bi la caxabalee nga réer ci terrain ci
Non, xoolal, non, wuy ma, waa tegal na le, non, wuy ma, xoolal, non, question réponse, non, dañuy waxtaan rek. Mais non, dañuy waxtaan. En tout cas dama ne la mooy c'est la première fois mbër bu ñu fi daan mu gàddaay. Non, da nga may déglu rek, cité gàddaay moom foofu la soqi ko, war nañ ko fay droit d'auteur.
Te du dërëm.
En tout cas wax ngeen a wax ba troisième mandat bi am.
Yow moom toogoon rek.
Tony, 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 wax ngeen ba troisième mandat bi am. Dimbali ma rek ngir Yàlla, ngir laay war a suuli, wax ngeen ba troisième mandat bi am. Topp fu ne ngeen wax fa site internet France 24 sax dem ngeen fa. Buzz, yow xam nga li may wax, da ngay bàyyi mu sedd, bàyyi loolu del ñi may jam-jam yi di leeral fu muy demal, fi mu taxaw fépp jooy troisième mandat bi. Fexe ngeen ba troisième mandat bi am nag. Léegi nag li cëpp solo mooy na ngeen ñi may jam-jam yi te xam ne yéen ak ndaama ak Pikine gi la, ku ci jekku sa morom suulal. Yéen seen waay li ngeen bëgg ñu bàyyi leen suñ yéen buñ xamee sax ngeen rang nangu réew mi ci Macky Sall jox ko Balla Gaye te Balla Gaye du mbër mu complet, mais Balla Gaye du mbër mu complet.
Ay chinois xam nañ ko.
Mais parce que da ngeen a bari wax, parce que da ngeen a bari wax, parce que da ngeen a bari wax, parce que da ngeen a bari wax.
Ñoo ko moom, ñoo moom lamb ji.
Yéen fan ngeen moomee lamb ji?
Gis nga ñii.
Lamb ji fan ngeen ko moomee? Da ngeen a bari wax.
Amul Balla Gaye bu génne ci lamb Sénégal du neexati.
Gis nga ñii, naa la wax benn affaire. Naa la wax benn affaire.
Tem Gàddaay fii lamb ji di neex.
Gàddaay lamb ji di neex. Du lamb ji mel bi mu gàddaay ba Lamb ji daa
lamb ji di neex. Yow moom toldo, yow moom toldo, xam nga lu ma lay xamal, yow toldo, yow xam nga, yow xam nga, yow déglu ma, déglu ma. Waa déglu ma, déglu ma, waa déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, dama lay wax. Gis nga nit day sàmm ngoram. Ma may ma may waa may.
Sa yoon newu ci yow. Ñëwal.
Yow
Boy Niang di daan sa yoon newu ci, bul faral Boy Niang, soxlawul na.
Yow da ngaa dof yow gone, xam nga lu ñuy fontoo, dañuy noos ci kaw Boy Niang, loolu force la, loolu moom loolu luñ tegee nëleel dañuy noos ci kawam. Yow loolu bu baaxee rek ñu dem. Yow Beuz, xam nga li may wax, yow toldo, xam nga lu ma lay xamal.
Waxal.
Gis nga yow it Eumeu Sène, nee leen ko bu mu ñu fontoo, nee leen ko bu mu ñu yab, ku mu bëreetal ñaari baan ñett naan ko dootuma bëree teg yow, bu mu ñu sonal, nee leen ko bu mu ñu sonal. Moom lan mooy problème am? Wax na ko ci Balla Gaye 2, confirmation Dëkkal ko ci àdduna bépp. Maa xam ne Eumeu Sène juumloo na àdduna bépp. Am na mag ñoo xamante ni bi jooye nañ ci su leen yoon nekkut. Ok, ba benn ñu bàyyi noonu mu sedd. Deuxième fois barki démboo mbaag moom mook Lac de Guiers 2, li fi xew ku ne xam na ko. Ñu toogaat deuxième jàkkaarloo, mu taxaw ne du ma bëri tam moom c'est kii xanaa du Eumeu Sène rek.
Waaw, moo jaaxal ñëpp de.
Bàyyi moo boobu, communication boobu baaxul, da ngeen ko koy wax. Su fekkente ne bi dafa am problème mu tête comme Lac de Guiers 2, ngeen yóbbu ko ci psychologue yi ñu xool bopp bi, bul ñu sonal. Bàyyil ku mu waxal baat ñaari baat ñett ne ko dootuma bëri teg yow.
Jërëjëf.
Nañ jóg ci loolu.
Dinañ ko yóbbu faam. Waaye nag waaye sa mbër moom, sa njool moom,
Mais yéen,
Jërëjëf.
sa njool mu ñàkk xorom boobu te tëw a bëri, nga xam ne danaan yàgg yàggaat taxaw ci làmb, du buuse, du puus, du nga ko ni mu
Bës defal nii, bës bës defal nii, bës bës defal nii, bës bës defal nii, defal nii, defal nii, bës defal nii.
Gaa maa leen di siyaar waa di.
Bës defal nii. Kër gu mag, kër gu mag.
Doo puus.
Kër Baay Laay.
Doo paas.
Kër Yelli.
Doo yëngu.
Kër Seex.
Amoo xorom.
Pëno.
Doo daan Doo dërëm.
Mbudaay. Barki Serigne Bamba, loolu waxu supporter nga wax, mais njool mi su ko neexee mu gudd, su ko neexee mu gàtt, te naa la xamul ba bariwul de. Bu arbitre ne soufflé soufflé ne Boy Niang pare nga, ne Tapha Tine pare nga. Wallahi Tapha Tine dina ko dóor ba yaakaar ba Boy Niang yaakaar ne Pikine gi wala Sénégal gépp kenn ku nekk yoro. Waaye man damaa ragal loolu. Fu ma fekk fu ci nekk, barki Serigne Bamba, bu fekkee oma conseil fu nit nekk ci Europe bi di supporteru Boy Niang, lu mu ci teg ma teg ci lu ko raw, barki yonent Yàlla Muhammad. Bu ma fekkee Sénégal, maa ngi digg Sénégal, lu waay bax ma ñeer ko, man damaa ragal loolu. Dama ne la njool mi rek.
Léegi kontaan naa ci yéen bu baax, bég naa ci yéen, Bamba.
Ngeen bala may bëgg dee ngeen bëgg a jël Balla Gaye jox ko Sénégal, loolu du fi amee. Mais bës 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 bës.
Siisu bi daal, siisu bi ngay def nga war a bàyyi, da ngay siisu yow.
Bës.
Waa dégg
Yow moom ñëpp a wax ba mu des yow, daw làqu nga, yaraax nga dëkk, yemal say mbër te nga gëm.
Yow moom noppil, yow moom noppil, yow moom noppil yow.
gëm nañ seen Tony Ndiago.
Man Tony laa soxla woon. Man Tony Ndiago laa soxla woon. Bës bës bës, ay Serigne Ndour, Serigne Ndour mi gis nga Serigne Ndour, Serigne Ndour, Serigne bës.
Bamba fu mu dëkk sax?
May ma tuuti.
Bamba foo dëkk? Fee Réfane. Bamba dafa gën Réfane.
Man raison Bawol laa, man d'origine Bawol Bawol laa moom.
Nga défendre say mbëru yaraax te nga bàyyi géejuwaay bi nga def nit daw làqu, da ngay gëm sa gox, nga défendre sa mbër. Sa mbër dafa am combat, amal fulla, gëm sa mbër te bàyyi làqatu bi ngay def. Serigne Ndour, nit da ngay gëm sa bopp.
Waa déglu leen.
Gëmal yaraax.
Yow da ngaa wàll yaani Pikine, dëkkoo fa de, da ngaa wàll yaan.
Bës bës, may ma tuuti rek ma daaneel, may ma tuuti rek ma daaneel, bës, may ma tuuti ma daaneel, ma xamal la lu bariwul.
Génne naa leen comme nanguwuñ ma dégg.
Non bës, man Tony Ndiago moom laa soxloon parce que Serigne Ndour, Serigne Ndour ñemewul débat.
Moom dama ko
Serigne non, Serigne Ndour du débat, Serigne Ndour ñemewul débat, waxu supporter la. Et puis Serigne Ndour dama ko tànc ci Toldo da doon def laay, ma tànc ko, may muy woo Tony pour ñu teg ko loxo, te man bëgguma loolu, dama bëgg su ma ko tàncee bëgguma nit ko.
Jegle fadda damlor.